Alaaji Assane Gueye.
Observateur fësale wàllu politique ak galgal yu mujj yi opposition bi fent ngir gàntal ñu ne nekk nu président Macky Sall ne mbër bu keroogee 2024. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne ci lu yées at jëm ci yooyu jongante, opposition bi lañu bëgg mooy taxawal ak plateforme di mbootaay boo xamante ni ci la ñuy demee 2024 ci bennoo. Yéene kaay bi jox kàddu boroom xam-xam yenn yi, am ca ñu jàpp ne la ñuy togg ñoom opposition bi mooy ak bennoo, rawatina bu fekkoon ni dem nañ deuxième tour. Am ci it boroomi xam-xam yu naatable wërsëgu mbootaay guni mel bu fekkee ni ànduñ ci ak Parti démocratique sénégalais, PDS. Lu ci mën di am, fileeg yooyee wote dinañ xam dëgg kuy opposition ak kuy ngarale. Sud Quotidien moom su dee tuumaalu nit waa PDS ak ngarale, la mu gis mooy PDS nanuy doxal tey na xel. Le Mandat moom, soxna Aminata Touré la jàpp ne moo siiwal la ñu duppee complot d'état di baara yëgoo diggante PDS ak Macky Sall. Leneen ci Le Mandat, gis-gisu Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, ci la mu gis ne ak jalgati ci réew mi dafa am jëm ci wàllu leeraange ak njub, ndax mu ne service yi goroy njiitu réew mi Mansour Faye dañoo abbi 98 milliards ci lu ministre des Finances ci boppam yëgul wala validé wul, maanaam joxe ca ndigal. Direct News ne moom pataaral gouvernement bi moo ko yéem ci fànn woowee. Jëm ci kàdduy Bougane Gueye Dany, Sénégal gu àbb 98 milliards ci kër gu xeetoo ca Londres ngir programme spécial ci wàllu désenclavement, ñu def xaalis bi ci société privée bu ñu naan ASCG UK Limited. Ba tey ci kàdduy Bougane Gueye Dany, yéene kaay bi ne jot na kon ñu ci mel ni député yi def seen liggéey. La Tribune ne lii lépp nag suñu ca boole ay rapport yu nu fàtte teg ca wet ga, du def lu may gàkkal yorin wu sell. Wàllu présidentielle 2024, yéene kaay bi di Enquête ne coow ak riir lu rëy nag la ci Hadjibou Soumaré dugg see ci géew bi, moom ancien premier ministre bu Sénégal, ak laaj bu mu yëkkati jëmee ci président Sall, naan ko ndax dëgg la am déet dafa jox yóbbal bu rëy ay milliards soxna Marine Le Pen keroog bi mu fi ganesee Sénégal. Ci yéene kaay bi, gouvernement bi génne ca bataaxal ci wax joojee, jàppe ko wax ju sew, ju bon, ju yàq ci ñu ne lu mu laaj nag topp dinañ ko def. Le Quotidien ne état bi wedd na ba mu set wicc Cheikh Hadjibou Soumaré, teg ci di ko tëkku. Le Peuple ne moom jamono yi kay fu ne ay xeer a nga fay jógee di dal ci kaw Cheikh Hadjibou Soumaré. Keneen ku ay xeer nar a dal di ministre Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau. Ca nag fédération daara Alxuraanul Karim Sénégal ñoo ko ko nar a joor. Sunu sukkandikoo ci Laas, lañ ko meree ñu ne mooy dafa bloqué tabaxum taax moo xamante dafa waroon dalal daara yi ca foofu Dakar Plateau. Démb sax ñu ne Fédération nationale des écoles coraniques doon nañ fexe amal ab sit-in di toogaanu ñaxtu ca bërëb ba daara ja war a nekk, di ancien école Amadou Assane Ndoye. La ñu bëgg mooy maire ba xoolaat taxawaayam, bërëb ba da caa am wàllu mairie bi, am ca wàll boo xamante ne ñu ne état ko moom. Tax fédération école coranique yi ñoom jàpp ne président Sall ak li mu defal daara yépp du croiser les bras rek, ndax fi léegi 3 weer ñu ne su liggéey bi tàmbaliwul, Banque islamique day génnaat ci projet bi. Wàllu football, sunu gaynde tout tànk yi ñoom di Lionceaux yi, seen projet du lenn lu may ne coppet coupe bi ca Égypte ci loxoy réewum Gambie. Le Soleil ne lu ci mën di am, ñoom gaynde yi ñu ngi topp seen tànki mag yi ak 3-0 yi nu dóor nag Tunisie. Record ne suqi nañu ba mu set wicc Aigle yu Carthage. Stade yéene kaay ne ñeenti yoon a ngi nii Sénégal di tegale yi finalu. Équipe bi yéene kaay bi jàpp ne am nañu macha Allah attaque bu tàng, défense bu dëgër. Seen entraîneur moom Malick Daf ne ndam li mu ngi seen kanam. Stade yéene kaay jàpp ne final bi moom derby dëgg lay doon samedi diggante Sénégal ak Gambie. Wàllu lamb, CNG bi moom jaare ko ci premier vice président di Maysa Ndiaye moo weddi ba mu set ne dañoo joxe verdict ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug, muy lu nu jàng ci sunu lamb. Sëñ Ndiaye ne ci biir semaine bi la ñuy sëgg ci recours bi. Président CNG Bira Sène moom it di ca teg ay leeral, jàpp ne lu jëm ci wàllu recours, délai bi ngir traité ko 2 fan la di 48 heures.
Bu Soumaré ñu ni dégg nañ li mu wax te it daal dinañ koy jàpp, te lépp loo xamante ni yoon may na leen ko, bu nu jàppee ni war nañ ko cee doxal, daañu ko def ngir tuuma yi nga xamante ni moom la Cheikh Hadjibou Soumaré daal dee teg ci deru Macky Sall bi, ñu daal di koy dindi ba mu set, ndax doon na doxalin boo xamante ni ñaaw na te rafetul tamit ci deru Sénégal, rawatina mu jugee ci nit koo xamante ni daanaka amoon na ndombal tànk yi gën a mag ci état bu Sénégal.
Ndongo Ka, xeex bi nag tar na diggante Aminata Touré ak waa Parti démocratique sénégalais. Ndawi PDS yi, waa UJTL rawatina, ne nañu Aminata Touré daal li mu leen di waxal ne PDS day deal ak Macky Sall, dara ci amu ci. Ndaw yooyu nag, ndaw Abdoulaye Wade yooyu la wëlbatiku tuumal Aminata Touré ne mooy tóob, maanaam yoolekatu Macky Sall bi ci kujje politique bi. Démb lañ ko xam ne ci ab ndaje gu ñu seqoon ak taskatu xibaar yi, Omar boobu.
Turi Eliman jawriñ ba woon la ndaw libéraux yi doon tudd fépp.
Mimi Touré.
Mimi, tu es démasqué.
Ñooñe nag mere lool Mimi Touré mi nga xamante ni dafa tuumaal PDS ne day liggéey ak nguur gi. Li nu mel nag du dégg bi ñu sukkandikoo ci Franck Dadi ak ñi mu àndal.
Ñun nag PDS, encore une fois ñu ngi koy wax, opposition lañ nekk et donc opposition si la ñuy nekk. Ñu ngi nag wàcc suñu montage secteur yi.
Fexe nu mu gën a gaawee aller briguer à la magistrature suprême. Ki nga xam ne moom la PDS bëgg a jiital, xam ngeen ko bu baax. Il va venir le plus rapidement possible, ñu dem briguer la magistrature suprême, parce que PDS benn adversaire la am, le président Macky Sall.
Bu fekkente ne am na kenn ku ñu war a génne ci seen politique bi, du keneen ku dul Mimi Touré. Mimi bi ndaw libéral yi jàpp ne dafa réer, xamul fu muy teg tànkam.
Dëgg du ko wax, maa ngi jéggalu, jigéen la, mais du kuy wax dëgg. Intérêt kese moom moo ko ñor. La preuve, mënoo ànd ak nit pendant des années et des années, loo bëgg mu daal lay jox, mu xañ la ko benn yoon la nga ne da nga koy bàyyi. Nit kii dafa nekk toog pour Macky Sall.
Jeunesse libérale bi di woo opposition bi yépp ngir rek ñu génne ministre de la Justice ba woon ci ñoom, maanaam ñu beddi ko.
Mënuñu ko considérer comme opposition fii li mu def lépp. Barki de moo njaay la lañ doon gis muy xas Sonko. Dem na ba naan ko agenda Sweet Beauté du APR moom moo ko yor. Loolu leer na. Donc kookee warul duggaat suñu biir unité bi ñu àndoon fexe ba maîtriser assemblée, mu daal koy bëgg a yàq. Kon na responsabilité yi, na responsable politique yi jël seen ay propre responsabilité.
Ndaw yu Parti démocratique sénégalais ne Mimi Touré na dàkkal tuuma yi nga xamante ni da koy tekk ci doddu seeni ay mentor, ay mentor yi ñu jàpp ne àdduna du musa neex ba ñu ànd ak Mimi Touré.
Omar Mbow, gannaaw 6 simili bu mu bootoo ci 8 waxtu, xuus ci xibaar yi, wax ci wàllum njàng meek njàngale mi ak perturbation yi am ci système bi tàmbale ko tey. Waa SADEF nag, di Syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation, ñooy tàmbalee doxal seen ñaareelu plan d'action. Tey bu 10 heures jotee la ñuy dakkal cours yi, def débrayage. Ëllëg nag grève totale la. Bari na ci ay ponk yu ñuy ñaxtu. Mbaye Sarr, secrétaire général ba, kaddu yi mu dénk El Hadji Ndiogou Diène.
Dañoo bëgg gouvernement du Sénégal jox gëdd jàngalekat yi, ñii nga xamante ne bi ñoom lañ tuddee jàngalekatu décisionnaire yi. Gouvernement du Sénégal régulariser seen statut yi. Ñii nga xamante ne bi mooy jàngalekatu 5000 enseignants yi, te gouvernement du Sénégal ba ñu leen recruter dañoo waxoon ne ñu am ay lijaasa ci ñoom, bu ñu defee at ci système bi dañ leen di dugal fonction publique. Ba ñu defee at, jël seen dossier déposé ko fonction publique, ba léegi ni état du Sénégal yooyu lebb ci ñoom, ñi ngi ci guddi gu bët setagul. Bokk na également ci ñoom ñi nga xamante ne bi bi ñuy dugg jotuñu woon am lijaasa, dañ leen a tàgg ci tàggat bu gaaw, waaye résultat yooye bañ defee seen examen ba léegi nii résultat yi génnul. Kenn si ñoom xamul nu mujjee, xamul naka lay def, ñu ngi jaaxle, ñu ngi jaxasoo, te loolu également bokkul ci luy participer à la motivation de l'enseignant. Loolu moo tax ñu ne gouvernement du Sénégal na normaliser ci nu mu gën a gaawee la situation des 5000 enseignants. Bëgg nañ également gouvernement du Sénégal yokk âge retraite jàngalekat yi, jëlee ko ci 60 at, yokk ci 5 at, muy 65 at. Lu ko waral nag mooy jàngalekat yi Sénégal dama ñoo seetlu ne ñu ëpp ci ñoom bu ñu demee retraite dañuy tàbbi ci ndóol gu nga xamante ne bi mara day tali la. Moo tax ñu ngi wax gu enseignant Sénégal yépp, fépp fu jàngalekat nekk ci réew mi, moo xam élémentaire, moo xam collège mbaa lycée, na nga dumooyu salle de classe yi, respecter massivement ce mot d'ordre de grève.
Ndiassane, tey la ñuy fàttaliku ki nga xamante ni moo di Cheikh Bou Kounta gannaaw ba mu nelawee. Ren nag mooy 114eelu édition bi. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoo ŋànk organisation boobule ñu ngi sàkku ci service yu état yi ngir rek ñu dimbali leen, yokkal leen courant ya ca mbedd ma, su ko defee kaaraange gi gën a ñoŋ, wàllu jàmm ak it dal gi war ci réew mi. Loolee la ñuy waxtaanee, mu di temu ren bi. Ñu teewlu ci coordonnateur communication bu xalif bu Ndiassane di Serigne Hamza Kunta, kàddu yi mu dénk Maguette Sow.
Ne dundam xéewal la ci ñun, waaye génn àddinaam itam xéewal la ci ñun, ñu koy ciy fàttaliku. Waaye itam muy benn xeer boo xam ne ñaari picc la jëm, ndax bis boobu tam mooy nisfu Shaaban. Dinañu daje nag jàngaat kaamil yi ci bis bi, yéene ko Sénégal ci Yàlla def fi jàmm, Yàlla def fi dal, Yàlla def fi xol yu déggoo. Beneen bi ci des mooy li jëm ci wàllu éclairage public, parce que boo duggee ci biir dëkk bi da ngay gis ni am na lu leer, waaye am na foo xam ni itam soxla na lumière, ndaxte itam dëkk bi dafa màgg te bari nañ jëfkati ñaawteef yoo xam ni léeg-léeg dañuy ñëw di wekki lamp yi di yóbbu, te yooyu yëpp tamit bëgg nañu daal ñu gën ñu cee bàyyi xel. Waaye itam di gën a soññaan nag jamono bii Njaasaan booy xool da nga naan 80% ci li ko dëkkee ay jeunes la, te ku ne jeune wax liggéey, waaye côté liggéey boobu daal xaw na fee sooxe lool. Loolu tam ñi nga xam ne ñoom ñoo méngoo loolu, rawatina usines yi nga xam ne dañoo nekk ci département bi, Ndiassane war naa mën a gën a gis boppam ci seen liggéey bi nga xam ne def nañ ko. Waaye liggéeyu ndaw ñi soxal na sëriñ bi lool, ci wax dëgg Yàlla ay cadre fi nekk.
RFM Sport.
Sport beeg Malal Junior Diagne. Malal, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi laa fay, Barthélemy.
Ay ca fan ngay tàmbalee xam na.
Waa football bi ak qualification xale Sénégal yi démb ci wàllu finalu Coupe d'Afrique bi ñu jagleel U20 yi, dañu ca toskoro ñeel bu baax Tunisie 3 bal si 0. Loolu ba mu ko defee ba pare sax, dañu ca wane xale yi jaaree ko ci football bi ngir wane ni ñoom ay nit ñu ñuul nañu te amuñu lenn lu ñuy wàccee suñu ay gët ci kanamu benn der bu weex bu mën a doon, moo xam muy naari Tunisie wala nit ku weex. Loolu nag xale dañ ko wane, àdduna wërngal këpp gis ko, muy wane diggante buy dox diggante football ak léeg-léeg lii xew ci jamono ni ci footballeur yi di amee taxawaay. Ñetti bal yooyu nag, ba ñu ko dumal dumee waa Tunisie ba noppi, wan leen ni noo leen mën. Malick Daf, seen entraîneur bi, jot naa yëkkati kàddu yi.
On a été très bon dans l'entrejeu, dans la récupération deuxième ballon, dans les duels.
Booy xool tey, dañoo xarañoon loolu ci li nga xam ne moom moo di milieu terrain bi, ci itamit récupération deuxième ballon yi, waaye rawatina ci duel yi. Booy xool maîtrise collective tey, moom la ñu xaw a ëppalee li nga xam ne moom moo di suñu adversaire, ñoo ko ci mënoon. Kon logique la Pape Demba dugal, waaye nag but bu rëy tey la daal di dugal daanaka ci 30 mètres yi. Gannaaw loolu ñu continuer di jouer, di amal itamit pressing bu kawe. Booy xool ci erreur défensive moom la suñu adversaire daal di def, moom Lamine Camara wëyal li nga xam ne moom moo di pressing am, daal di dugal ñaareelu but match bi. Après ñaareelu but boobu nag, ci la Tunisien yi tàmbali dañu attaqué, xaw nañ ñu sax yëngal tuuti, waaye concentration bu doy sëkk ak discipline moo waral encaissé wuñu but. Ñu dem noonu ci mi-temps bi jiital 2 bal ci 0. Ba ñu dellu siwee, ma laaj samay joueur nag ñu dugal li nga xamee ni moom moo di ñetteelu but, ndax ci loolu rek nga mën a tranquille. Loolu nag lañ daal di def, dugal li nga xamee ni moom moo di ñetteelu but bi. Ci noonu ñu daal di tàmbali di gérer match bi, muy nag victoire bu baax boo xamee ni lu ñuy jàppale ci kanamu équipe Tunisie bu dëgër. Waaye comme ni ma ko waxee woon rek, man sama objectif moo di gagner Coupe d'Afrique bi le.
Depuis que je suis là, mon objectif, c'est de gagner le trophée.
Gagné ko moom la ñu bëgg. Lamine Camara tam bu Génération Foot la ñu ni moom mooy footballkat bi gën a xarañ si boobule match. Beneen jongante ba dafa doxoon diggante Gambie ak Nigéria. Gambie moo ca dóor Nigéria 1-0. Final ba ACR lay doon diggante Sénégal ak Gambie. Waaye laata loola, aljuma daanu amal ñetteel bi place, mooy final gu ndaw gi. Tunisie ak Nigéria ñoo ca war a daje. Ci football yi tubaab yi, tey jii ñu ni Chelsea, Dortmund dinañu jouer ci seen jongante huitième de finale coupe Ligue des champions yi, Benfica ak Club de Bruges. Paris Saint-Germain moom, Bayern Munich lay dajanteel. Loola ëllëg lañu ko jàpp ca Bayern Munich. Paris Saint-Germain nag, xabaar nañu démb ni Neymar dina toog 4 weer yu mu dul football, ndax dañ koy opéré ci ay bis yi di ñëw fële ca Doha, ndax dafa am gaañu gaañu ci tànk bi. Moom nag sax am nay xabaar yu wax ni ragal nañu ni bu jógee ci l'opération googee, waa Paris Saint-Germain dinañu ko jaay ngir jënd keneen kuy gaañu lu gën a yées lu moo gaañu, ndax moom daal bëri na lool ay jaabante ca diggante terrain yi ak l'hôpital ya. Si wàllu làmb, gannaaw ba ñu fi gisee ci xabaar yi internet yi ñu ni waa CNG dana joxe verdict ni Sa Thiès moo daan Reug Reug, waa CNG weddi nañu ba mu set wecc. Weddi ga ci baatu kilifa gi la jaar di Bira Sène.
Ñun affaire yi recours yi am wala bi am vidé gunu ko. Benn recours moo fi nekk gum, mu nekk bu Sa Thiès. Et ñun nag suñuy texte réglementaire, règlement yi, maanaam règlement lamb, dafa ne mbër mu bëri te yow d'accord la arbitre wax wala am na loo xam ne bu nga ko ñaxtu, am nga droit nga def sa réclamation, mooy li ñu ooyee nii recours ci 2 fan yi tegu. Ñoom nag mënuñu bëri démb démb rek, tey tey ñu ne nañ ko atte. Délai bi jeexagul ni ñu bëgg a wax ne CNG tranché na, jox na diw ndam, jox na, bàyyi na, xañ na kële ndam. Non, CNG dafay tëddee njaaxaanaay, te CNG mënul nekk garant, maanaam ni mënul nekk ki war a saytu règlement yi pour ñu appliquer ba pare njëkk ko joggi. Donc li ñoo wax tey naan CNG joxe na diw ndam, xañ na kële ndam, amul, ndaxte ñu ngi ci délai réglementaire. Ñun dañu bëgg ñëpp respecté ko, ñun ñu respecté ko, ñeneen respecté ko. Ba tey jii fi may wax ak yow, CNG joxewul benn procès verbal bu wax ne diw moo am ndam, diw moo ko ñàkk. Su amoon, heure bi war na fekk gars yi di partager procès verbal bi, mais amagul.
Kon nañu déglu CNG gannaaw boo ko ba duggee, ndax danañu dindi verdict arbitre ba ca terrain ba am déet. Loola bu xabaar bi daanoo rek, auditeurs yi dinañu si jot, Barthélémy.
Noppi nga.